Sama chauffeur nga, bëgguma am ak yow benn problème. Dama bëgg fi ma lay taxawloo sama oto na nga fa taxaw. Fii def ma fi 3 minutes. Ok, tu as compris? Bon. Voilà, c'est ki ma doon seet sa gisuma ko. Allez, taalal ñu dem.
Salaamaaleykum. Sama nijaay.
Maaleykum salaam.
Waaw, sama nijaay.
Bien.
Ba fasaaleel nga ma bu baax a baax.
Fasaaleel naa la.
Waaw, alhamdulilah.
Ah, man yow laa am di. Na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Léeg-léeg da nga fay géej, da nga may bàyyi léeg-léeg.
Waaw, xam nga rek nekk ci dëkk bi di kalang-kalang ak concours yeeg jàng meeg yooyu moo ñuy xaw a tënk.
C'est vrai, loolu lu baax la, loolu lu baax la. Loolu moom xéwal la moom.
Da di kay nekkoon ci activité yi rek di kurti kurti. Ndax njàng mee ñuy xaw a tënk ba Ñu nekkoon ci ay concours ak yooyu, looloo tax ñu fi xaw a gëj.
Wax nga dëgg.
Waaye ñu koy jéggalu bu baax a baax a baax.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, jégal nañ leen ko.
Yàlla def na sax Dakar lay doog a jógee nii ci sama concours yooyu ma doon def. At mi naa ko ba jël nañ ma, incha Allah, bu ko Yàlla defee lundi altine laa war a commencé xëy. Maa ngi nii doog a jógee Dakar, moo tax ma def si direct sa kër pour yëgal la loolu.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Vieux, loolu rek la nit di ñaan. Gis nga jaboot joo gis, dang-dang ga muy def ba dugal ci doomam ci njàng, bu sañoon lii ëllëg moom la ko doomam jox, loolu sant la. Man sa nijaay ji de sant naa ci baax a baax a baax a baax, ndax nijaay mooy ndey. Mbaa wax nga ko sa papa?
Sama papa?
Waaw.
Sama papa de waxuma ko.
Ah.
Waaw, te it wax ko ko dina doon lu ma tiis.
Ah.
Waaw, ndax umpale woon ni di jaay sama baay dama rejeté sama yaay, génne ñu. Nit sax boo doon génne koo xamul di nga ko génne ci lu rafet, waaye dañoo boole man, sama yaay, sama rakk, dàq ca xaj. Muy lu nu metti, ma koy naqarlu ba tey. Moo tax duma am dara ba dem wax ko ko. Te dinaa liggéey ba wan ne ko kër baay du kër. Dinaa tedd, tabax kër gu dàq këram, dugal ci sama ndey, dugal ci sama raq. Lii du lu may mën a wax sama baay.
Juum nga bu baax a baax a baax a baax, juum nga bu baax. Dinaa la yedd ci benn mbir: sa diggante baay ak sa yaay. Loolu ñoom ñaara ba ni ànd fekke woo ko. Yow doom nga, te àdduna du neex a neex wala mu naqare naqari ba sa baay du sa baay. Vieux, baay du morom de. Baay lu mu bon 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 mooy baay. Est-ce que xam nga ni bu ma la ñaanaloon ba àdduna bépp taxaw di la ñaanal, te sa baay ñaanal la, doo ci am barke? Doo ci am barke bokkul nag ak doo am liggéey wala doo am xaalis. Déedéet, ñi bon a ngi am xaalis, ñi bon a ngi liggéey, waaye barke rek a jar a ñaan. Liggéey bu amul barke zéro la. Baay kenn du ko jiitu ci doom. Bu lu ma la mën a wax ci àdduna, waruma jiitu sa baay ci yow.
Waaye ndijaay, sama baay damaa yaakaar ni barkeem boobu bëggul mu dem ci njabootam, ndax su bëggoon ñun ñuy jot ci barkeem, dinañu toog uuf nu sunu soxlaa mu ñaanal ñu.
Ku ñu dàq ca biti, kooku fuir na responsabilité am, kooku duma dem ci moom mu may ñaanal. Ci yow laa ñëwoon pour am ci ñaan nag.
Daanu nga de. Cuum nga lool.
Uufunu sama baay, uufunu.
Sa baay uufu leen lay.
Sama baay dañoo boole man ak sama ndey ak sama rakk dàq.
Sa baay sa ndey la génne, yéen a ca topp.
Waaye ndijaay, ku dàq ginaar, ay cuujam topp ci ginnaawam.
Ah.
Sama baay a dàq sunu ndey, ñu topp ci ginnaawam dem.
Waxaatal li nga waxoon, ku dàq ginaar.
Dàq ginaar.
Waaw.
Ay cuujam topp ko.
Ku dàq ginaar ay cuujam topp ca. Vieux, nañ moytu daje caali de. Bis bu ñu daje caali dina leen di jël benn par benn ba mu jeex te seen ndey du ca mën dara.
Ndijaay, mu ca xéewal, maa ngi dem.
Baax na, jërëjëf. Ku dàq ginaar ay cuujam topp ca. Moytu leen a daje caali de. La la bàyyi di aar baax na.
Xam nga soo gisee ma woolu la fii, damaa kontaan am mbégte, ndax xam naa ne man sama dara du tuuti, man sama yëf du oyof de. Man ruy rek bu ma ko toggee sama kër mu yéeme lool, kon xam nga ni sama dara du tuuti. Te Anta Gueye mii ñaari nit laa la ndeye, Anta Gueye ak Ndeye Mbaye, ndax sama dara tuutiwul.
Ay sama yaay.
Xew mee dina wàcc de. Ñii liñ koy préparé, niñ koy préparé bu rëy gi ñu koy waaj.
Waaw.
Tey fee wàcc lim la defal sa lune de miel mu yóbbu la ba fee Norvège.
Norvège.
Loolu defalu la ko, man mii la ko defal. Ma lay wax nag benn affaire di la ko sas, ma ne la boo demee ba àgg, bu fa lijjanti yaay, bu fa lijjanti xarit, bu fa am xarit, bu fa am dara. Yow daal li ma lay sas mooy nga lijjanti ma invitation ma ñëw foofu, ndax man sama tànk yi di met, xam nga ni war naa koo faj, du Sénégal gi laa koy fajee, te bu dee sa papa du faju.
Waaye yaay nag, boo ma waxee ma dem, su ma demee ba Norvège keneen laay utal invitation ku dul yow. Loolu wax ji wàcc na nag yaay. Su ma demee ba Norvège, ki may njëkk a wutal invitation yow lay doon yaay. Man yow rek laa am di.
Déggal loolu, sama xol sedd na, ndax bu dee sa papa rek dara du faju.
Maay ki lay faj. Maay ki lay faj yaay.
Kon jeex na.